Jërë ngeen jëf. Aïcha Diallo faatu na, dee na ci anam wu tiis te ñaaw te ruslu. Bil Vox Populi, Aïcha Diallo benn xale bu jigéen la bu am 12 at, maanaam 12 ans, dëkk ca Yëmbal Komiko. Da doon fo ak i moroomi xalem, xelam xale jàpp ko, mu dugal benn bant ca ginnaaw ga, bant ba càng ca muy nàcc lu bari. Ndey ja di Fatima jaaxle, gàddu ko yóbbu hôpital bu Pikine ba ca Camp Thiaroye. Ba mu yeggee, docteur yu xool xale bi, gis ne hémorragie la amee. Ci la ñu ne yaay ji bala ñu koy laal da ngay joxe 40,000, maanaam 200 000 francs CFA. Ndey ja wax dem kaw dikk suuf ne docteur yi aw ma xaalis bu ñu toll. Docteur yi ne ko kon fi lañ lay bàyyil xale bi, boo amul 200 000 francs duñu ko laal. Loolee àjjuma la woon. Vox Populi nañu ci samedi ji biiru xale bi tàmbalee newi. Guddig dimanche jàpp altine, xale bii di Aïcha Diallo faatu. Ma nga faatoo ca l'hôpital bu Pikine ndax 200 000 francs yu ñu doon laaj yaayam te amu ko woon. La amoon ca Ourossogui, L'Observateur xëy na ci indi ay leeral. Yër leen xët mu njëkku yéenekaay bi. Benn portugais bu fa faatu woon, ñu naan ko José Carlos, te ab xaritam mbokkam portugais am ne woon courant bee ko maas mu faatu. Yéenekaay bi nee nañu bi gendarme yi xóotale enquête bi, ca la ñu gis ne courant bi reyu ko, mbokkam portugais moomee mu dëkkaloon, ñu naan ko Emmanuel Roberto moo ko rey. Moom sax nangu na ko ca kanamu gendarme ya. Leneen lu am ci yëf yi, L'Observateur nañu moo di waa jii di Emmanuel Roberto, bi ko gendarme yi tàncee di ko enquête, mu xam ne jàpp nañu ko, dafa yëkkati 2 million di ko jox gendarme yi ngir ñu noppi, ngir ñu bàyyi ko mu dem. Waaye gars yi faale wuñu ko sax, ma nga ñu tëye ngir bañ mu génn réew mi. Réew mi bëgg a tas, seeni borom ña nga cay wax. Docteur Abdourahmane Diouf, porte-parole parti réew mi, moom la L'Observateur xëy dalal. Gars yi fabu ak di roñu di jógee ci parti réew mi di dem, ki mujjee dem di Thierno Bocoum. Docteur Abdourahmane Diouf waxtaan na ci journaliste yi L'Observateur yi ba ci candidature yi Idrissa Seck ci présidentielle yi 2019 yi. Dem na sax bay joxe xalaatam, moom docteur Abdourahmane Diouf, ci congrès bu ñu war a amal ci parti bi. Beneen parti politique bu nekk ci jafe-jafe moo di Parti socialiste. Ñi ñu bëgg a dàqee ci parti ba, kenn ca di Aïssata Tall Sall, mi ngi ci Le Quotidien. Boroom Osez l'avenir nañu gaa yi ko bëgg a dàqee ci biir parti bi nañu ko ñeme rek. Moom mi ngi toog di xaar ba keroog bureau politique gu parti bi di ko jox këyit wuy wane ne dàqee nañu ko ci biir parti bi. Aïssata Tall Sall nañu bu boobaa ca la doom di neexe ndeyam. Aïssata ne ñu ni secrétariat exécutif national bu parti bi doxalee keroog, jëfi xale la def. Aminata Diallo bokk moom it ci ñi ñu bëgg a dàqee ci biir Parti socialiste, ne ñu ci journalisé ko Ousmane Tanor Dieng bu mu ñu yàpp. Nee nañu dañoo bëgg a dàq ndax ñun dañoo génnee suñ bopp ci parti bi. Moom Ousmane Tanor Dieng, bi mu génnee boppam ci parti bi yàgg na. Débat bi am ci réew mi te ñu koy jaaba jonge mu jëm ci ñetteelu mandat bu ñu ne président Macky Sall mën na ko amaat 2024. Walfadjri nee nañu Macky Sall bëggul ku koy wax waxi troisième mandat. Moom njiitu réew mi, njiital APR, nee na bëggul li sànkoon Abdoulaye Wade di ko sànk, moom mi sànko di Abdoulaye Wade. Réew mi Quotidien nee nañu ordre des avocats yi ne dañu ko yóbbu ca kanamu conseil de discipline ndax li mu ne woon avocat état bi ay escroc la ñu. Journal bi nee nañu Abdoulaye Wade tontu na leen, wax na leen seen bopp. Nee na ñooñee xàmmewuñu farata. Farata dëgg la Sud Quotidien xëyee. Màggalu Tuuba ak ren gi àllarba lay doon, 8 fan ci weeru novembre, maanaam 8 novembre. Yéenekaay bi nañu ngir waajal ko moo waral am nam ndaje mu ñu amaloon démb ci teewaayu Aly Ngouille Ndiaye, ministre intérieur. Ca ndaje moomee sax fa la comité d'organisation bu màggalu Tuuba gi xam le ne màggalu daaw gi dugal na ci koomuk Sénégal 256 milliards, 256 milliards. Les Échos nañu bilan boobee comité d'organisation bu màggalu Tuuba gi ñoo ko joxe démb. Xamle nañ ne màggalu daaw gi 4 millions ngi doomi aadama ak téeméer teew nañu ca Tuuba, lu jege 250 ci milliards génn na fa. Ma génn foofee te seeti waykat bi di Alioune Kassé. Alioune Kassé borom caabi ji, L'Observateur xëy na ko tijjil ay buntam. Alioune Kassé ne ay moyens yu mu jugaatee moom la amul.